Ma gisee turi parti bi la suma yaram daw. Xaarifina billahi yi ci Yàlla, ahlu muhaqiquuna yi xam neen ne ku am kiiraay doo dem. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo indi woon solution kiiraay. Bi mu fekkee kiiraay yi bari ba waa Màkka xeet wu ne teg dara defar ko ba pare ne mooy Yàlla, dafa indi laa ilaha illa Allahu. Laa ilaha illallah gii la kenn ku ci nekk liggéey ba dimbale ay ñooñ ba dem. Jomaay moom mu ne moom dafa am kiiraay. Yal nañu Yàlla musal ci kiiraay. Képp ku bëgg a dem doo bokk kiiraay de. Bu doon kiir laay xam neen lan la, bu doon yerlu, bu doon le, mais kiiraay ijaab. Moo tax waaji ndeysaan mu ne suqali nga suñu ruux ya suuxoon ca zulmaan ni ñoomin ka bu mbaal jën ba weer sa ndangaan salimaxa ku ko teebe ba mu xool asamaaw war naa jug bàyyi càggante topp say waaw. Ndeysaan loolu la woyoon xutb bu mag ba. Dama ne na ngeen xam ne kat wax ji mën naa bari, waaye bu ñu yeggee ci dëgg-dëgg gi kajaral nit ñi bañ yëkkati seen itte yi pour wooteel ko, Ousmane Sonko rek la.
Jigéen Ziguinchor yi nag ñu ngi def liggéey bu ama am solo te ñeme ko lool sax, di ay jàmbaar. Moo waral sama taxawaay tey fii ci Ziguinchor, ndax gëm naa ni bu ñu jàppalee jigéen yi, njaboot yi dinañ jëm kanam, gox yi jëm kanam, te suñu réew bi Sénégal day jëm kanam. Ñëw fi ci jàppale leen ci ay formation saponification ak transformation fruits et légumes ak céréales ak yeneeni jumtukaay yu yees ngir yombale leen seeni liggéey. Ci wàllum njàngum xale yi tamit jot nañ fi tàggat ci wàllum sensibilisation pour mën a wàññi luy mën a lor xale yi jigéen ñi ëllëg, ba tax ñu mën a tamit àggale seen njàng yi ci jàmm ak salaam. Te am yaakaar tamit yeneeni programme yu mel ni wàllum kayit, ay titre foncier li ngeen wax fii amoo leen, da ngeen am problème mu suuf, ci wàllum tàggat ak yeneen transformation comme produit halieutique, dégg nañ demande bi, ci wàllum financement yu yomb ak suñuy partenaire, ak tamit këru jigéen yooyu nga xam ne dinañ fa ji tàggat jigéen yi, ñu fay jaay di fi daje di waxtaan. Maa ngi leen di ñaan ngeen gën a nekk benn, ndax mbooloo mooy doole. Sama taxawaay tey jii ci Ziguinchor lu ko waral ñaari mbir la. Benn, Son Excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am yërmande lool ci jigéen, bëgg seen koom-koom gën a yokku, ba tax na mu ngi ñuy dooleel ngir ñu ñëw jàppale jigéen ñi ndax Sénégal mën a jëm kanam. Gëm naa bu ñu soqalee jigéen ñi dañuy tabax suñu réew, te kàttanu jigéen mooy yaakaaru réew mi. Jigéen ñi bu ñu jëmee kanam.
Ay ca ñu noonu première dame la Marie xool fay la xaw ma kajares la xaw ma ñoom ñaar comme ci doon. Yéen waa Ziguinchor, gis ngeen kii lim leen wax nii, barki Serigne Bamba, boo leen ko gëmee, boo leen ko gëmee, maa xam ne du ngeen ay nit. Ñoom 3 at a leen dese ci programme bii mu leen tegal, maanaam feeg 10 ans, feeg 10 ans laa wax de, mënuñu ko mënu ko def. Te ñoom 3 at a leen dese, 3 at. Kon dañ leen di nax, 3 at moo leen dese ci réew. 2029 la élection yi, te lii mu leen wax nii maanaam vision 2050. Kon ça veut dire que mooy lii mu leen tegal da leen di nax, da leen di nax de. Xool leen fi ngeen di teg seen tànk. Yéen moom Naan leen Ousmane Sonko lii la, Ousmane Sonko laa la, mooy géej gi am na ndox. Mais li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy ngeen ubbi seen bopp yi def si ndox, mooy parce que dégg naa ñenn ñi di tàccu tàcc yooyu yuux yi nag, man gëm naa ne du lu gëm ñoom gëmuñu ko. Mais wallahi asim, soxna si ak jëkkëram dañ leen di nax, ndax 3 at a leen dese ci réew mi, 3 at kese moo leen dese ci réew mi, matut léegi tey sax dootu ko mat. Waaw, leen fi de 2029 dañuy dem de. Barki Serigne Touba, bu leen fi diggee dara, ay formation defar saaboog formation fourmi yeeg yooyu yëpp, c'est bon, baax na, mais xaju fi, wallahi xaju fi, dañ leen di nax de. Bu leen ko sax jiima def seen bopp yii di ko nelawaale, déedéet, xaju fi de. Liggéey bi, maanaam liggéey loolu mu leen dig noonu, 20 ans ci kanam la, yombut de. Machine yii mu leen indil nag moom, jël leen, yéen a ko moom de, seeni machine la, yéen a ko moom. Waaw, Ziguinchor moom damaa bëgg yéen nu mu koy waxeeti, ndaw si ak sëriñam bi, ñoom yéen ngeen génn ci Ziguinchor te xam ne Ziguinchor am na borom. Maam réew mi moo am borom, réew mi moo am borom. Soo demee Ziguinchor Sonko la, nga ñëw Touba Sonko la, nga dem Mbàkke Sonko. Maa amul benn dëkk booy dem te ne Sonko moom amul. Même Njagañaaw sax Sonko fa ëppale Jomaay. Waaw, lii ngay def nag, maanaam mayaat du leen mayaat deuxième mandat moom. Waaw góor nag, li ngay def nii, waaw, li ngay def nii c'est bien beau, baax na trop, mais du leen mayaat deuxième mandat de moom. Wax dëgg Yàlla, yéen waa Ziguinchor daal, li ma bëgg ngeen def ko seen bopp yi moom mooy vision 2050 lañ leen tegal, te yéen dañ leen a yónni yàkkam ci leen. Lii mu leen tegal nii, ah, programme vision 2050 la de. Ah, te le 27 dëgg 2027 mi ngi ñëw, élection locale yi ak législative yi dañ koy taqale. Su ma juumul, gaa yi neen dañ koy cumuler ñaari élection yooyu. Na woon fa woon, bu leen kenn ëppale ci nag bi nag, na woon fa woon rek. Delloo leen mbattu ca ndaala, delloo leen buum ca mboy mboy ba. Ousmane Sonko ko moom, làbbali leen karawaas yi, jël leen seeni machines yi ngi defar, xawma lu muy defar, jël leen ko installé ko ba pare, bu élection yi ñëwee ngeen làbbal li Ousmane Sonko jël raw gàddu ko. Am na ñu dëkk Ziguinchor ñoo xam ne nag gëmun seen bopp moom. Am ñu dëkk Ziguinchor, ñu dëkk Casamance ñoo xam ne Ousmane Sonko rek la ñuy bañ a dégg wala moom la ñuy bañ a gis. Waaye dinañ dee de. Man am na ñu bëri ñu ma ci xam. Casamance moom yaakaar naa man dama faa dëkk. Waaw, am na ñu bëri ñu ma ci xam ci ñi dëkk Ziguinchor yoo xam ne Ousmane noonu la mel ci réew mi. Amul réew mi fooy dugg ay benn benn la nag, ay toq nit yoo xam ne ñoo bañ Ousmane Sonko. Boo leen gisee sax dañ leen di yërëm, dañuy waye di ñuul ñaaw, kenn xamul lu ñu ñuul. Boo bañee Ousmane Sonko ni ngay waye de, waaw, maanaam doo saf xorom quoi. Wallahi asim, jël leen, yéen a ko moom de, seen xaalis la, waaw.